Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mariage royal bi nga xamante ni suñu jigéen, suñu xarit Ouleye Mané di doomu ndeyu ki nga xamante ni moom mooy ki ñuy takk tey. Mais nag Sénégal neen Ouleye la nga xaar ci am borom kër. Maa ngi nuyu bu baax a baax, salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, am kontaan ak mbégte rek jàkkaarloog yéen, di leen remercier rek ci ñëw bi nga xam ne teew ngeen ko tey ci mariage Mamy Samb.
Yow ki ñuy maye, bokk ngeen plateau entre elles muy sa fekk Sénégal 7. D'abord, avant ngeen bokk liggéey, tey jii sa diggante moom lan la?
Balaa ñuy bokk liggéey.
Waaw, sa diggante moom lan la quoi, seen diggante yee ñaar?
Liggéey moo ñu boole woon, moo tax ñu xamante. Je pense que de Walfadjri laa nekkoon, moom mu nekkoon 2A. Yàlla def ñu tase Sénégal 7 ci plateau entre elles. Premier jour bi ma ko gisee rek, premier jour boobu lañ nekk ay gaayen. Mu nekk borom xol bu set. Man ku ma xam-xam ne si milieu bi du ñu bëri laay, du ñëpp laay fréquenté, wala sax am na peut-être ñoo xam ne fréquenté wu ma leen, ndax sama ruq laa nekk. Mamy Samb rek laa si gis, à part sama promotionnaire Khady Sylla. Mamy Samb laa gis, sës na ma rëq-rëq goo xamante ne dafa ñëw rek nekk sama doom day, nekk nit ku baax. Xam nga des fois milieu bi léegi dafa metti, des fois nga gis ñu la ci sourire te fekk ne mooy loolu. Mais moom, premier jour bi ma ko gis rek, xol bi set bi nekk ci xolam moom laa gis ci kanamam, moo fës ci kanamam. Mu jaay ñu ko nag, wan ñu ko. Moo waral tey ñu ànd nu mu tëdd, ñu ànd ànd bu rafet bi nga xam ne moo la ñu ànd. Sama ànd ak moom léegi dépassé na li nga xamante ne moom mooy liggéey. Ndax bu demee ba may ñëw këram, yaayam di ma wooyee doom, moom sam papa di ko wooyee doom. Sam papa, je pense que musul dem demal kenn xew. Tey fii la ñëw dama damay fekkee takk Mami. Kon man ak moom suñu ànd léegi peut-être deret rek moo nekkul suñu diggante, ànd bu sori la.
Mais yan qualité nga wax ci moom en tant que yow sa jumelle, parce que li ngeen seq tey mën naa ne sax vous êtes des jumelles, yan qualité yu extraordinaire nga xam ci moom?
Mami moo ma gën, moo gën ku ma gën, nit ku baax la.
Li nga wax foor na de.
Moo ma gën, loolu laay wax. Dama koy xool xool ko, ma ne ko yow bu la nit moytuwul di nga ko lakk. Ci àdduna gisuma mbindeef bu gën Mami. Borom nit ku baax la, su lay jox da lay jox lépp sans demi mesure. Mami xamul nu mu tëddee ci 50 50, 100% lay doxee. Moo tax ku ko trahir sonal ko.
Li nga xamante yàggul yàggul, mais da ngaa wax ay qualité yu fort ci moom.
Moo ma gën, fu ma toog dama koy wax, damay ne kuy moytu torox nay moytu di tooñ Mamy Samb. Nit ku baax la. Bu ma la waxee moo ma gën rek, kon moo gën nu mu tëddati mbaaxam aw ma fu ma ko
ngeen jaar loo fa ngeen jaar loo xamante ne da ko may Sénégalais may ko ñuy seetaan fokki fa ngeen jaar.
Très récemment toog ngeen 2 mois yoo xamante ne gisoo leen ma ci site internet yi, n'est-ce pas? Gisoo leen ma ma liggéey. Damaa xëy xëy rek feebar, samay tànk bañ nangoo nanguwul jug. Mami ñëw rek wàcc sans limite, fekk ma sama kër, ne ma lan la, ma ne ko mënuma jug. Mu ne ma déedéet, mënoo jug. Ma ne ko mënuma jug. Ci foofu la taal taxi ñëw fii, gàddu ay yéreem, ne ma ulay dugal sama yére, gàddu ma yóbbu ma ci samay mbokk Casamance. 2 mois laa fa def. Te ci 2 mois yooyu Mami ñëw seet si na ma fa, def ak man foofu 2 semaines. Kooku am naa fayam. Ba ma wér faj ma ba bañ ma faj ma fa ba ma wér, Mami paasaat ñëw ba foofu jël si ma, indiwaat ma Dakaaru Njaay. Kooku dama am fayam, kenn yëgul. Kon kooku dama am fayam. Naan ma Mami foo jaar ak moom, fi ma jaar ak moom kawe na.
Mais lan la xanaa gars yi ñoo lay jekku, da lay jekku wala lan la woon?
Non, peut-être nit ay feebar rek, nit ay feebar rek. Damaa feebaroon, faju naa, wér naa.
Mais si tànk bañ tamit loolu dafa mel nga yàgg kii soo sax xam nga yéen moom da ngeen a bëri ay noonu.
Toog di wax sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, damaa feebar rek. Nit ku nekk day feebar, kuy dox bakkan bu ne day feebar. Jullit dëgg nag, ku ragal Yàlla dëgg, bu toogee sax ay at feebarul, dina ne man lan laa def Yàlla suñu borom. Damaa feebar rek, Yàlla suñu borom def na tane naa wéraat naa. Bi jeudi bi passé dellu si waat naa liggéey, di ñaan Yàlla continuer noonu. Waaw.
Kan moo ko takk? Kan mooy seen borom kër? Kan la? Kan moo jël Mami?
Kan moo?
Kan moo?
Sénégal 7 dama régleel mu ne.
Kan moo fi jaar? Kan moo jël Mami?
Ba nit ku baax, nit ku baax mooy xam lu baax. Yéen xamoo leen ko, mais nit ku baax la rek. Nit ku baax mooy xam lu baax. Ndax Mamy Samb yaag ay nit fréquenté nañ ko, mais xamuñu mbaaxaayam. Nit ku baax rek moo ko mënoon jël, kilifa rek moo ko mënoon jël, ku num tëti déggal ay waajuram moo ko mënoon jël, ku mën a téye njaboot, mën a téye soxna moo ko mënoon jël. Kookoo ko jël tey.
Bi mu waxee ne amul chance ci góor, tey mu am lii tey, diggante bi yàggul, lan la waaja fan lay jaar diggante ba jël ko?
Loolu da ngeen koy laaj Mamy Samb. En tout cas nit ku baax ko jël, sant Yàlla.
Ku ñu xam la, ku siiw la wala?
Sant Yàlla, laaj leen ko Mamy Samb. Ku baax la.
Mais yaay xaritam, yaay doomu ndeyam, waxtaan ngeen.
Xaritu Mamy Samb bëri nañ, du man kese. Xam nga
Mais yow fi nga jaar ak moom.
Dama ko bëgg rek, mais ñi ko bëgg bëri na. Ay xaritu Mamy Samb bëri nañ. Man benn laa rek ci ñoom, du ma sax meilleur ami, meilleur ami mu ngi ci biir.
Bi mu la wooyee ngi damay am borom kër, loo ko wax?
Ah, je pense que ne ñoo ko yëgandoor, ñoo ko doxandoor, moo sottee ndoor, kon sant Yàlla.
Xanaa kon yaa ko may waaji?
Non, Mamy Samb loolu lay wax, mais sant Yàlla. Sant Yàlla.
Kon yaa ko
May ko waaji de, waajee ko gis peut-être bëgg ko.
Ci yow.
Ñu bëggante ñoom ñaar, mais sant Yàlla bi leen Yàlla boole.
Doxaan bi yàggoon na, yàggoon doxaan.
Non, xaw ma bëgg na ko daal, ñu daal di def yëfi kilifa. Kilifa daal di ciy dugg. Mu ñëw def fulla, ndax dafa am fulla, am fayda. Mamy Samb am fulla, am fayda, am caractère.
Dégg naa waaji ku jege Sonko la.
Déggoo dara, da ngay wax lu la neex. Déggoo dara, génn ci li nga ne.
Aca la 11 tamit ñu xaar beneen xew muy Ngoné Saliou.
Dëgg la.
Ni koo xamante ne ku ñu xam la, macha Allah, ci réseaux sociaux bi. Barki démb gis nañu Salma Ibrahima Fall, tey Mamy Samb, ñi ngi xaar le 11 Ngoné, ñi ngi xaar aussi le 22. Yow dégg naa lan la xanaa yéen waa yéen journalistes yi ah.
Ku la wax man le 22?
Non, dama ko dégg.
Génnal ci li nga ne nii, déggoo fenn dara, bàyyi di làmpatu tactile bi nga nekkee laa bëgg nga baax. Mais daal damay wax ne 2025 bii, ku ci bëgg jigéen na nga ko takk, ndax boo ko takkul année sëy la, ñëppay sëy.
Surtout yéen.
Ñëppay sëy. Nee naa la année bi année journaliste yi la. Chaque jour dañu naan journaliste yi nanguñu sëy, nanguñu sëy. Mariage yi day doog di door rek, ñëppay sëy.
Ah.
Te ñëpp ñi fay sëy, Yàlla na fa nekk mariage yoo xam ne dañ fay des, nekk mariage yoo xamante ne mooy yuñ takkee ci aras, ñu am fa njaboot bu barke. Di ko ñaanal Salma mi nga xam ne moo jugu mariage, ndax sama doom nday la. Di fekk ma feebar moo tax ñëwuma mariage am. Moom tamit nit ku baax la, kenn gënu ko ci man. Yaayam bëgg ma, ma bëgg leen, ñoom tamit ay nit ñu baax leen. Ngoone Saliou tamit dafa mérité li nga xamante ne moom moo num tëddite, moom moo ko arrivé. Mamy Samb tey te ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañ ciy teg. Journaliste jigéen ñëppay sëy. Yéen góor ñi seen dëgg.
Yow la ngay xaar Yow la ngay xaar yow?
Xaar leen, maa ngi ñëw dal seen kaw, ñëppay sëy.
Ah.
Déggoo ma de, ñëppay sëy.
Mais li ñu def ci Ngoné Saliou, ñu ne waa ji dafa nekk da doon garder benn ministre bi nekkoon ci Macky Sall.
Loolu xaw ma ci dara. Lenn daal damaa xam ne foog ñuy séparer li nga xam ne mooy vie privée ak vie nu mu tuddati professionnelle. Ngoné Saliou buy def politique wala Ngoné Saliou bi nga xam ne day toog ci plateau télé di chroniquer wala def ci métier journaliste am, bokkut ak Ngoné Saliou bi nga xam ne dafay génn xamanteeg waa ju baax ne day sëy ak moom. C'est pas parce que aujourd'hui ci biir kër da ngay gis koo xam ne mu ngi liggéey ci gouvernement bi te jabaram ba nekk ca biir kër ga peut-être nu mu tuddati mu nga nekk journaliste wala mu ngi far feneen. Foog ñuy jéem a séparer nu mu tuddati la part des deux au fait. Dafa am milieu professionnel, am milieu privé. Waaw, nit ki nag mun na far ci APR, mu gisante koo xamante ne nu mu tuddati journaliste la, mu bëgg a bëgganteeg moom ñu sëy. Loolu mun na bañ a bokk ak leneen loo xamante ne politique la. Mais xam nga rek, siiw du jàmmi borom, moo tax les Sénégalais aussi n'arrivent pas à faire la part des choses. Voilà, mais Ngoné Saliou ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, gis nañ ne liggéey ak bay waax gi nga xamante ne mu ngi koy def.
Mais est-ce que tamit ku jege Antoine Diome war na mën takk Ngoné Saliou nag?
Mais góor la, góor ak jigéen ñooy dajante, ñooy bëggante. Man je ne valide pas que ne ay ku daje kooku la, kooku la may liggéey bokkut ak vie privée am. Dafa am vie privée ak li nga xamante ne moom mooy vie professionnelle. Ngoné Saliou vie professionnelle am mayu ko tey muy toog naan mu ngi encadré leneen ak leneen ak leneen. Mais vie privée am tey mun na gis kenn bëgg ko, du xool connotation politique am. Man en tout cas daal ñun lu ñu jàngal mooy ki ngay sëyal na doon jullit. Man de boo jollee jullit mun xale fal xeeg naas ak bisimilaay ba fet wicc. Ah waat, yow tamit nañ waxante dëgg. Léegi da ngeen bëgg àdduna bi, génn leen ci li ngeen ne nag. Waaw, bu nekkee bëggante nañ ñoom ñaar, mais amul dara lu louche lu ci war a mën a nekk. Voilà, c'est juste ça.
Antoine, waaw, moom kay wax naa ko.
Génn leen ci li ngeen ne.
Waaw, mais jongo ma ku la sënk la, ku la def lii?
Aziz moo fi jaar. Ñun hôtesse yi ak Mami Samb.
Waaw.
Dañuy wax ne tailleur yàgg naa mën a dagg.
Dëgg la.
Nee naa waaye Aziz mu kër Mbay Fall gële. Ma naan Aziz nu mu tudd Sekk bu kër Mbay Fall gële, Sekk la. Sekk ndaanaan laa koy wooyee, borom rasta yi. Je pense que ne interviewé ngeen Ku bëggati dagg na fa dem.
ko.
Nee naa la man de li may waaj tamit fa laa nar a dem mu daggal ma lu neex.
Yow kañ la, kañ la?
Xaw ma.
Kañ la, kañ la?
Xaw ma.
Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.